Fafa TV.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نصلي ونسلم على حبيبنا المصطفى صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. عباد الله، comme niñ ko baaxoo woon ci àjjuma ju ne, ñaareelu xutba ñu tekki xutba gu njëkk, noonu tamit lañ ko fas yéene baaxoo tey. Ginnaaw bu ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, di ko dimbane ko, di ko jéggalu, di ko muslu ci suñuy ayu bakkan ak suñuy ñaaw ñaawi jëf, di wax ne borom bi subhaanahu wa taala ku mu gindi kook mooy ka jub, waaye ku borom bi subhaanahu wa taala sànk ci mànduteem, kooku amatul keneen ku ko mën a gindi. Di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, waaye tamit yenentu Yàlla la, fa la yem. Bokk jullit ñi, ñu ngi dénk suñ bopp, di leen dénk ak ragal borom bi subhaanahu wa taala. Te ragal Yàlla googu borom bi mu ngi ñuy dénk ne nañ ci sax ba bu ñuy faatu, nañu sa ragal Yàlla googu fekk ñu faatu ci kaw ragal Yàlla. Yàlla nañu ko borom bi subhaanahu wa taala wërsëgal. Di wax ne lu gën ci li ñuy waxtaanee ci kaw suuf mooy téere borom bi subhaanahu wa taala, waaye njub gi gën ci njub yi ci kaw suuf mooy njubum yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun dañuy wax ne fa la njub yem. Fa maada baada alxaqi illa dalal. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njub ak dëgg la fi indi. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na la ca gannaaw dëgg mënta nekk lu dul ak cànkute. Kon njubum yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lu gën ci lu nit di waxtaanee ak lu gën ci lu nit di jëfee. Di wax ne li gën a yées ci kaw suuf mooy lu ñu sos boole ko ci diine ji te bokk ca, ndax kat loolu ak cànkute la, te ak cànkute ku ko topp sawara lay jural borom. Mbokk jullit ñi, borom bi subhaanahu wa taala daf ñuy moytandiku loo bàkkaar, ndax bàkkaar dafay alak aw xeet. Waaye bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ne nii dafay gaaw ci alak aw xeet, mooy xeet woo xamante ni dem nañ ba tere seen bopp joxeem azaka. Azaka ajjuma yi passé, yaakaar naa imaam am na lu mu ci jotoon a wax. Waxoon na lan mooy azaka ak ñan ñoo war a génnee azaka, kan moo war a génnee azaka, ak lenn ci ay xeetu alal yoo xamante ne nii nit ki war na cee génnee azaka. Tey nag imaam dafa absenté ci ay yittey diina, ñi daal di ko ciy wuutu di continuer ci mawdu bi nga xam ne ci la nekkoon, mooy temub azaka. Waaye di wax ne azaka aw nit buñ demee ba bàyyi koo génnee, borom bi subhaanahu wa taala dana téye asamaanam ba la waroon a taw dootul taw, wala boog taw bi sax mën naa wàcc waaye barke ba ca waroon a am mën naa manqué. Waaye tamit borom bi subhaanahu wa taala bàyyi gu nit bàyyi azaka dana waral mu téye suufam ba suuf sa nam waroon a barkeelee wala nam waroon a meññalee dootu ko meññalee. Loolu sax na ci ab xadis bu wér. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit ker buñ demee ba bàyyi joxe azaka, borom bi subhaanahu wa taala dana téye aw ndoxam lu dut loo xamante ne nii moom lay dundalee bàyyi ma ya. Bu dul woon ak bàyyi may nit ñi bàyyi joxe asaka, xaw tuut borom bi subhaanahu wa taala téye aw ndoxam. Mafhum bi liñ ciy déggee mooy bàyyi joxe azaka dana waral borom bi subhaanahu wa taala bàyyee wàccee am tawam. Même bu taw bi tawee ca nam war a tawee, nit ñi bay ca nañ war a bayee, barke ba ca nekkoon borom bi subhaanahu wa taala mën na koo rocc ngir lan la ca des bàyyi may dundee ko. At yii yépp yaakaar naa ñun li ñu dund fii ci dëkk bi Sénégal xam nañ ko. At yu bari nit ñi mën nañoo bay, mbay mi mën naa barke lool, waaye da nga gis ne bu nawet bi wàccee lii lakk ci alalu baykat yi bari na lool. Ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñoo ci tegandoo suñu bët. Loolu Ñàkk a joxe asaka mën na koo waral. Mbokk jullit ñi, ñu xam ne asaka ci islam benn ponk la bu màgg, di ab symbole boo xamante ne nii symbole bu màgg la buy séparer diggante ñi gëm borom bi subhaanahu wa taala ak ñi nga xamante ne nii ay naafeq lañ. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci suuratu Tawba mu ngi tëkk ak di xupp ña am seeni alal ba noppi denc ko, la ca waroon ci azaka joxewuñ ko. Ñi am alal war cee joxe azaka, war cee dépassé ci yoonu Yàlla, borom bi subhaanahu wa taala wax na yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa bashirhum bi adabin alim, bégal leen. Waaye la nga leen di bégale mooy mbugal mu metti moo leen di xaar. Am mbugal mu metti mooy xaar ñi am alal war a caa joxe asaka te joxewuñ ci asaka. Kañ la mbugal may ñëw nag? Mooy yawma yuxma alayha fi naari jahannama, bés ba nga xamee dees na leen ko ñaas. Lañ leen di ñaas nag mooy sawaraaw jahannama. Fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum, seen wet yeeg seen lex yeeg seen xarkanam yi lañ leen koy mbugalee mooy seen alal jañ ndàmboon dencoon ko ci banque yaag extra ba mu jeex. Loolu la borom bi subhaanahu wa taala di digal malaayka yi ñu leen koy ñaas, di ko tàngal ci sawara, di leen ko ñaas. Kon alal yow mi ko fàgg ba noppi ba bañee mu jural la aw musiba wu ni mel, ngal la waaye la ca borom bi subhaanahu wa taala santaane ci azaka dee ko joxe. Kon dafa bokk ci pertaange yi gën a mag ci nit, yi gën a mag ci nit ki, mu liggéey alalam lool, sonn ci lool, alal ja mujj nekk ab mbugal ci kawam. Te ñàkk a joxe asaka bokk na ci facteur yi nga xamante ne nii day waral mbugal ci kaw borom. Fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Yàlla borom bi subhanahu wa taala ne hada ma kanastum li anfusikum, li yéen a ko dencal seen bopp, kenn tegu leen ko ngir soxoree leen, waaye li anfusikum, yéen a ko fàggoo seen bopp. Fa duqu ma kuntum taknizun, li ngeen doon denc, jaamu Yàlla yi am ci àq, borom bi subhanahu wa taala am ci àq, ngeen war koo, ngeen wax, ngeen war a joxe àq ja, joxewu leen ko. Àq jooja ngeen lekkoon bis ni ki tey lañ leen koy fayee, mooy dañ leen koy mbugalee ci sawaraaw jahannama. Sax na ci xadis boo xam ne Abi Hurayra radiyallahu anhu moo ko génnee, mu ne yéent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na amul jenn borom alal, borom fidda wala borom zahab, maanaam borom wurus wala borom xaalis bu am alal te àq jota aju ci islam joxewu ko, lu dul ne yawmal qiyaam bu ñëwee danañ ko soppil ay xeetu mbugal yoo xamante ne dañ koy ñaas, di ko lakkee ci sawaraaw jahannama. Lex yi safara lañ koy lakkee, wàllam yi mooy yaram bi boppam dinañ ko lakkee sawaraaw jahannama. Te borom bi su yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bu malaaka yi lakkee ba mbir mi xaw a sedd, mooy kullama nadijat juluduhum, Yàlla ne baddalnaahum juludan ghayra. Yàlla loolu la yonent Yàlla wax, kullama baradat uidat lahu fi yawm alqiyama. Saa yi demee ba lakk ba affaire bi xaw a sedd rek, malaaka yi ñëwaat te tàngalaat, lakkaat lakk woo xamante ne nii mooy gën a tàng ba njëkkoon a lakk. Waaye lii du koo xamante ni gëmul Yàlla de, lii ki ñu koy def mooy ki gëmul Yàlla am alalam war a joxe asaka te joxe asaka. Ndax yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu mujj wax ci mujjantal hadis bi def ne noonu lañ koy defee ci bésub yawmal xiyaam, bés la boo xamante ne nii mu ngi tolloog 50,000 at ci suñu bés yi. Noonu lañ koy lakkee, di ko mbugalee, di ko mbugalee ba Yàlla atte jaam ña. Loolu mooy ki am alal war caa joxe asaka te joxe asaka. Yéent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne bu ñu attee jaam ña ba noppi nag ci lay door a xam ndax moom mii ku jëm sawara la wala ku jëm àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon lim jot a ñam ni yépp xamagul fan la jëmagum. Su ko defee nag bu Yàlla attee jaam ñi ba noppi moom mu door a xam nag fan lay jëm. Mbokk jullit ñi, asaka ci alal dana baax lool. Ñi nga xamante ne fàggoo nañ ko ba am ko, ba am ci taux bi ñu war a génnee, ci arab ñu koy wax nisaab, te yaakaar naa suma juumul ci la imaam tolloon, wala boog mu ngi tolloon ci xeetu alal yi nga xamante ni moom lañ war a génnee asaka. Xeetu alal yooyu mën nañ koo tënk ci ñeent. Mooy li ñu tuddee kaxe. Kaxe moom mooy li juddoo ci wurus ak xaalis ak lu nuru moom. Ci gàttal mooy xaalis, mooy loo xamante ne nii lu nit di téye la, mu nekk alalu xaalis, bokkut ak luñ bay Wala ay fasaki wala ay bàyyi maa ngi demee noonu, ay gëlëm ki xaraki bëy de demee noonu. An nuquut mooy loo xamante ni moom la doomu aadama bi téye, alal joo xam ne ci gàttal manis na koy denc ci poos. Loolu benn la ci yi ñu war a génne asaka. Ñaareel bi mooy marchandise moo xamante ni borom daf cay yaxantu. Marchandise mu borom di yaxantu bokkut ak marchandise moo xam ne borom yaxantu wu ca. Misaal su ma la jox loolu pour ñu mën a dégg li may wax, mooy koo xamante ni moom liggéeyam moom day jënd ay terrain suuf di jaayaat, wala mu nekk ca bitig ba, wala mu nekk ca marché ba, ci gàttal di yaxantu. Marchandise mi nga xamante ni moom la téye, wala ay oto, wala mu nekk jaaykatu yére, ci gàttal lépp loo xamante ne ni doomu aadama bi daf cay yaxant, donte jëmm jooja asaka waru ci woon, lu mel ni comme koo xam ne dafay jaay ay fasaki mbaam, loolu asaka waru ci. Waaye bu fay yaxantu gi mu ciy yaxantu, nga xam ne moom moo nekk liggéeyam, mu am ci taux boo xam ne taux yi danañ ko wax, nisaab bi danañ ko wax léegi, mu am ci loo xamante ne nii ci islam mat na asaka. Su boobaa donte jëmm ja asaka waru ci woon, waaye li nekk ci poosam ak li nekk ci marchandise mi moom lay xayma génnee ci asaka. Moo xam ndax loo xam ne asaka waroon na ca wala asaka waru ci woon. Terrain bi nga jënd ngir bëgg cee dëkk, la nga ko jëndee bàyyi ko fi ay at, loolu asaka waru ci. Waaye bu fekkoon da nga koo jënd ngir yaxantu ci, maanaam ngir am loo ci yokk jaayaat ngir am ci bénéfice, su boobaa loola asaka daf cay war. Loolu la ñuy ga tuddee urudu tijaara. Donte lu mel ni imaamu al albani ci boo demee ci Tamaamul Minna, moom nee na loolu asaka waru ci, ndax daf ne gisuñ ci nassu sarix, yax maanaam yaxub alquran wala xadis bu koy wane. Waaye asaka dafa nekk buntu bu yaatu, moo tax li ëpp ci borom xam-xam yi te ca gën a wér mooy incha allah asaka day war ci loolee. Mu ngo ñetteel bi mooy lépp loo xam ne dafa génnee ci suuf, alxaariju min al arde. Donte am na yenn nag ci ay xeetu alal yoo xamante ne nii day génnee ci biir suuf te asaka waru ca. Waaye nag la ca gën a wér mooy lépp luy génnee ci biir suuf ñu génnee ci asaka, bu fekkee ne mat na taux bi, moom mooy li dëppoog xadiis yi rek ay alquran yi. Ñeenteel ba mooy bahimatul anam, gëlëm, nag, xar, bëy yii ku ko am asaka war na ci yow, bu fekkente ne am nga taux yi ñu bëgg a tudd. Incha allah ñu njëkkee nag ci ki am kaxe, li ñu tuddee xaalis, moo xam wurus la wala fidda la wala xaalisu CFA wala beneen xaalis bu bokk ak CFA te mat na taux bi ñuy bëgg a tudd. Su boobaa kooku la da cay génnee asaka. Ci islam ñaari nattukaay la ñuy nattee ci cosaanu alal yi, mooy az-zahabu wal fidda. Su ko defee awraaq yi day ñëw ñu koy peese ci zahab ak wurus. Bu fekkee ne ci wurus la, bu fekkee am nga ci taux bu tolloog 20 dinaara, mooy 20 dinaar, kooku asaka war na ko. 20 dinaar bu ñu doon xool ñaata ngaraam la war tollool, dañ naan day tolloog 85 ngaraam. Ku am lu tolloog 85 ngaraam ci zahab, mooy wurus, su boobaa kooka asa am na lu ñu tuddee nisaab, mooy taux bi nga xamante ni ci la asaka tollu, asaka door cee war. Su ko defee yow nag boo ko bëggee génnee asaka, noo koy génnee asaka bi? Maanaam ki am 20 dinaara, kooku bu ci bëggee génnee asaka, nan la cay génnee asaka? Su boobaa day génnee 2,5%, 2,5%. Donte nag am nañu ne 20 dinaar passé na 85 ngaraam, am nañu ne dem na ba toll ci 92 ngaraam. Mu ngo loolu mooy ki am zahab. Ki am fidda, ñu ne kooku 200 dirham, bu ko ca amee lu tolloog 200 dirham, su boobaa am na lu ñu tuddee nisaab. Nisaab bi ci fidda, 200 dirham yi li muy tollool mooy 595 grammes. 595 grammes moom lay am ci fidda. Su ko defee asaka war ca. Léegi mu des nag li ñu tuddee awraaq, comme suñu xaalis yi nga xam ne suñu monétaire yi nii nga xam ne moom lañ am, mooy kaye yi.
Su boobaa da nga koy xayma ci alal jële, mooy ci zahab ak wurus. Boo ci bëggee génnee asaka, noonu nga koy xayma. Bi maanaam bu fekkente ni nii da ngaa am CFA, CFA bi bu la neexee nga xayma ko ci fidda. Nee nañ nag jamono ji mooy li gën, mooy boo amee alal nga xayma ko ci fidda. Bi maanaam bu fekkoon am nga alal joo xamante ne tolloo na ak 200 dirham, su boobaa maanaam da ngay dem ci nattu ko nattekaay xaalis yi, ñu nattal la CFA bi nga yor nan la war toll ci fidda. Bu fekkee tolloo na ak 595 grammes, xamal ne yow azaka war na la. Su ko defee boo koy génnee moom yaa ngi cay génnee rubuul ushri, mooy kaarub dixième ba. Ma maanaam loolu na ko bëgg a génnee. Soo amee alal, par exemple nga am CFA lu tolloog 100 000, 100 000 da nga koy diviser par 10, dixième ba nga diviser ko par 4, quatrième ba moom ngay génnee asaka. Loolu la ñuy génnee asakaay xaalis. Yow mi am xaalis nga natt ko mu tolloog 595 grammes ci fidda, soo ci bëggee génnee jaru nga laajte, calculal li ma am nii ñaata la. Bu fekkoon 1 million la, nga diviser ko 1 million bi nga diviser ko par 10 mu jox la 100 000, 100 millions nga diviser ko par 4, 4 ba quatrième ba yaakaar naa 25, ni nga ko waxee sax 25 000, 25 000 lay tollool. Comme 25 000 ngay génnee ci 1 million. Mu ngoog, noonu la ñuy génnee nisaabu fidda. Mooy lépp loo xam ne ca gàttal xaalis la, noonu lañ koy peesee. Mu des nag commerce. Commerce mooy lépp loo xam ne nit ki da koo préparé pour jaay ko, di jënd ak a jaay ngir lan am ci bénéfice, mu nekk ak fàggu téefam. Su boobaa neewoon nañ la ca gën a wér mooy asaka war na ca, donte leen rek ci borom xam-xam yi nee nañ asaka waru ca, ndax dañ naan aslu bi mooy albaraatul asliya. Loolu na ko imaam Albani waxee ci tamaamul minna, lam yarid fihi nassun sahih, ne amul benn nas bu wér bu leeral ne urudu tijaara asaka war na ca. Donte nag asaka buñ koy bu ñu génnee illa bi mooy lan? Mooy muwaasaatul fuqara, mooy dañoo bëgg a dimbale ñi ñàkk. Ñi ñàkk nag boo leen bëggee dimbale, kon da ngay gis ne yow mi liggéey ci beneen facteur boo xamante ne nii dëgg la nas si wàccu si, waaye nag bu ñu ko xiyaasee dinañ xam ne la waroon na asaka mooy dimbale ñi ñàkk, ko su boobaa yow war ngaa dimbale ñi ñàkk. Moo tax borom xam-xam yi li ñu wéral daal mooy marchandise ti commerce, yow mi nekk ci sa kànkaay wala nekk sa boutique wala ngay yor say oto di jaay ak jënd, soo demee ba alal ja am ci yow at, su boobaa war nga xayma ba nga amee alal ji ba léegi. Bu fekkente ne ba ngay départ ak léegi mat na li ñu tuddee nisaab, maanaam mat na 595 grammes, su boobaa yow war nga caa génne asaka. Léegi foofu am na benn question bu ndaw bu ci war a mën a bu ñu war a mën a laaj, mooy bu fekkoonte ne dañ ne tey jii 350 000 wala 300 000 moom la nit ki am ci CFA asaka door ko war. Man nag tey jii ñu ngi ci weeru safar, man 100 000 francs moo nekk sama poos, ma commencé see commerce, ñu dem ba weer wii nii deesuwaat daaw mu am, kon léegi at sama capital bi am na ci man léegi at, waaye man ba may départ est-ce que amoon naa la ñu tuddee nisaab? Aw ma ko woon. Est-ce que su boobaa asaka war na ma? Ah kay, asaka war na la. Par exemple man 50 000 la am, te man fekk aw ma 300 000 asaka waruma. 50 000 yooyu moo nekk sama capitalu liggéeykaay, ma commencé liggéey ba déwén ci heure bii ma am 300 000, su boobaa asaka war na ma. Donte alal ji lépp amul at, xam nga alal xaalis bu amul at waroo cee génne asaka. Waaye bu fekkee ne sa capital am na ci yow at te li nga yore mat na li ñuy génnee asaka, su boobaa da nga génne asaka. Léegi man damaa yore 200 000, ñu ne ma 200 000 damatul génne asaka, waaye ma xool li sama marchandise ma yor nii, su ma ko calculé ak li ma yor sama poos mat na lu ñu génnee asaka, su boobaa li nekk sama poos ci lay génnee asaka. Donte sax lépp lépp amul ci man at, waaye du tere danaa génnee asaka. Loolu mooy ni ñu génnee asakaay commerce. Asakaay commerce am na ñaari façon génnin yu gaaw yoo xamante ni ba tey moom tamit 2,5 gramme ngay génne rek, 2,5% ngay génnee. Bu la neexee da nga koy alal da nga koy séddale par, da nga koy diviser par 40. Soo koy diviser par 40, résultat ba mu la jox loolu ngay génnee asaka. Loolu moo gën a gaaw ci ni ñuy génnee asakaay commerce.
Jombul xam naa ne dañuy yem loo foofu noonu ci xutba bi. Incha Allah xutba bii di ñëw ñu daal di continuer ci lépp loo xam ne dafa génnee ci suuf, ndax taxawaay bi toogaay bi yàgg na. Xam naa xutba moom yàggaay gi soppuñ ko ci lool, li gën a kii mooy lu nit ñi mën a jëriñoo. Incha Allah xutba bii di ñëw incha Allah ñu fas yéene continuer ci lépp lu génnee ci suuf ak bàyyima, maanaam ñi am ay bàyyima, ay naga ki xaraki bëy, ñoom seen asaka nan lañ ko war a génnee ak nisaab ba nan la war a toll. Ci gàttal buñ tënkoon xutba bi moo dina asaka ko kum war te joxe woo ko, yaa ngi xam ne yaa ngi dugal sa bopp ci safaraw jahannama. Noonu la borom bi subhanahu wa taala moo ko wax ak yéent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi am asaka nañu bàyyi xel tëkku yi ci borom bi subhanahu wa taala tëkku. Ñaareel ba, yow mi am azaka, yow mi am li nga war a génnee ci azaka, moo xam dafa nekk dinaar wala mu ne maanaam dafa nekk zahab wala mu nekk fidda wala mu nekk awraq, boo koy génnee azaka, génnee ga nekk na lu facile te yomb lool. Rubuul usri la ñuy génnee ci xaalis. Rubuul usri mooy loo xaaj fukki alal, boo xaajee fukki xaaj, benn xaaj ba nga xaaj ko ñeenti xaaj, benn xaaj ba ngay génnee asaka. Ci gàttal xaalis noonu lañ koy génnee asaka. Sa alal ji divisé ko par 10, 10 yooyu dixième ba nga divisé ko par 4, benn ba moom ngay war a génnee asaka. Incha Allah bu ñu fi Yàlla bàyyee ñu ñëw ci li génnee ci suuf, muy ay pepp ak ay la lépp lu aju ci wàllum pepp ak bàyyi ma yi, nan lañ koy génnee asaka. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Allahumma arina alxaq xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Fafa TV.